Laa gis.
Dëgg la.
Am na wala amul? Gisuma beneen image de.
Nee na lim am yëpp, li tax mu ñàkk ko mooy da cee dimbali ay néew ji doole.
Kon bu xoola, bu ca ndimbal duggee du ko ñàkk. Bu dee dimbale moo tax nga def te Yàlla tax, doo ko ñàkk. Mais booy dimbale nga dem ba koy ñàkk, xoolal li ngay joxe. Xanaa am loo joxe dafa araam, joxin moo dagan. Léeg-léeg nit jox la loo xam ne Bamba da ngay ñibbi ne bu ma yëgoon du ma ko jël. Lu dëgg, man waxuma ne day joxe, waxuma ne du joxe, mais jëfin bi muy jëf nii génn moom ak Aziz Ndiaye ba pare, Yàlla du wane la ci hasard. Kum la wan am na lu tax mu wan la ko. Ngoone man mënoo too fexe ba yow doo sama jigéen, mënoo wax ba du ma sa càmmañ. Gis nga, soo ma téyewul da ngay perte, su ma la téyewul damay perte. Ngoone, yaa ngi dégg, am na foo xam ne soo ma ne woon bàyyi ma, du ma la bàyyi, parce que Feeling Dakar dajale nañu, mais xamee la kenn du lekk.
Dëgg la de.
Te ni nga def nit ki, am na lu mu la wanoon ba ngeen seq dara. Bu dee seq ngeen ko, la ngeen wanante woon, kenn ku si nekk, bu dee dafa am ku koo xam ne ci moroomam defu ko, xoolal lim la doon defal lu baax ba tax nga mën a yëkkati sa loola jox ko, nga dellu foofu teg ci Yàlla, bàyyi mu sedd te rafet. Mais génn di def affaire yi, man yii lu may ragal rek mooy xale yu koy seetaan dem ba ëllëg ñu roy ko quoi. Wax dëgg Yàlla, waaw. Am na ñu bari bu ñu génnee di wax daal, jéem a seet koo leen may moo gën a jaadu, bàyyi leen ñuy wax. Wax dëgg Yàlla, loolu la daal, waaw.
Ndeysaan, information à chaud, ah, information à chaud bu ma jot nii bu bees tax, ah, Ahmed Thiou, Ahmed Thiou, Ahmed Thiou mooy wax ak Padros en larme, di jooy, nee na bàyyi naa Waly ak waa Ramdan, bàyyi naa Waly Ramdan. Donc loolu c'est la nouvelle sortie d'Ahmed Thiou. Nee na quand même bàyyee na Waly Ramdan d'après lu mu daj lépp, dafa ànd ak coon depuis des années, dafa sonn ci Ramdan, mais bàyyee na ko ak Waly. Donc loolu c'est la nouvelle, c'est une information à chaud. Léegi nii la ko doon waxante ak suñu naataango boobu di Khadim Mbaye Padros ci ITV. Mu nekk loo xam ne vraiment léegi la nu ma ko yónnee sur le coup, mu nekk loo xam ne à chaud la, information à chaud la. Mais quand même jàngat bi ma ciy njëkk a def mooy Ahmed bu waxee ba jooy ne bàyyee naa Waly ak Ramdan, je pense que Waly loolu sax du ko neex et que lu metti la. Peut-être que kon problème bi ni ñu ko doon foogee ak ni mu amee bokkul, que ni problème bi kon mi ngi gën a aggravé wala aggravé wu na entre temps, parce que bu Ahmed demee, parce que ñi doon wax yépp naan Ahmed ak Waly réeroo wuñ, réeroo wuñ, réeroo wuñ, bër la. Bu Ahmed toogee ba ne Waly na jël Ramdan, bàyyee naa ko bàyyee naa ko Ramdan, ça veut dire que kon il y a quelque chose, am na lu grave loo xamante ne bi franchement parler xew na quoi. Honnêtement, Jimbori, ah, lii nag à chaud la, à chaud. Maa ngi gërëm madame Diop mi ma ko yónnee léegi, ah, suñu directrice boobu nga xam ne kaa yëpp Kaa rek.
Directrice, ñu ngi koy nuyu bu baax, ah, di ko ziar. Ak mën a lijjanti ay kaa.
Kaa rek, kaa rek lay topp.
Kaa rek lay topp.
24 heures sur 24 kaa lay topp.
Kaa rek lay wër.
Donc lu doy waar, ah.
Yéeme na de.
Jimbori, allez-y.
Waaw, xam nga man
Ah.
yi ngay wax nii Non, waaw, xam nga dafa sérieux, xam nga nee nga dafa sérieux, mais da nga ne ci sa wax Mu ne bàyyi naag Waly Ramdaan.
lii dafa sérieux de, Jimbori. Waaw. Waaw.
Du noonu? Mais Waly kan moo ko jox Ramdaan? Loolu laay laaj. Ana kan moo mën a taxaw ne la Ramdaan bi maa ko yëkkati teg ko ci loxo Waly Seck? Waxal. Dama ni du Coon Seck, du jaaga, du kenn. Kan moo jox Waly Ramdaan? Kan? Waxal. Waly Seck Yàlla moo ko jox Ramdaan. Bu ko neexoon mu tudd beneen tur. Waly Seck bi muy ñëw, Coon da doon way, Waly di way. Am na wala amut? Du dëgg. Ba pare boobu ba léegi Waly yan way lay way? Ay wayam da lay way ci li ma gis. Man damay analyser rek nag, yaa ngi dégg. Mais boo naan bàyyi naa nit ak dara, day fekk ñu yëkkati loolu teg ko ci loxo kooko. Yow kay yaa ngi nii, maa ngi nii, wax ma ku jox Waly Ramdaan.
Coon.
Non, Coon joxul Waly Ramdaan.
Ku ko jox?
Non.
Xoola waa xaara.
ko jox sa parce que Jéem la.
Waa xaara, xam nga Coon nee na la damaa ñëw, damaa dem France. Ngénte xaw ma kan moomi, xaw ma ngénte kan.
Waaw.
Ñu ne ma Waly tas na foofu.
Ñu nekk lan la doon def, ñu ne Wally de moo doon way ñëpp di jooy, mais baatam comme sa baat. Coon moo nettali. Du noonu bi mu ñëwaatee tamit Wally di defar ay kasetam di indi ci Thione Seck naan ko déglul ma, déglul ba xam baax na. Coon léeg-léeg mu déglu ne ko bii demal defaraat, mu dem defaraat. Nee na saa bu nee ko demal defaraat day dem defaraat ñëw. Nee na bu mujj otoom la si tali lañ daje, Wally Seck klaxonné Thione Seck, Thione Seck taxaw mu jox ko CD ne ko dégluwaatal bii, mu dem déglu ne ko bii jaar na yoon. Yaa ko Ramdaan moo ko ko jox. Ñun Thione Seck lañ doon topp, war Wally kenn joxu ko Ramdaan.
Te fin wu dund Thione dem na ba Wally di ko corriger ci ay way.
Waaw, ma ne xoola kaa ma wax la dara nag.
Koy Wally.
Waaw, ma wax la dara. Wally Seck, est-ce que xam nga Wally Seck bu ñu daan répété ñoom, Wally daawul jaar ci studio bi, foowu ci foweewul way.
Déedéet.
Xoola lii miracle la bu Yàlla indi rek.
Ak a mën a Te léegi dafa
Waxuma ko pour dara. Ba pare Wally Seck gis nga fi mu jaar ba yegg si doon li mu doon. Bu doon man banaa bu yàgg. Wally Seck mooy artiste boo xam ni carrière am commencement carrière bu metti la doon def.
Da daan làqatu di ko déglu.
Waaw, ba parce que Wally Seck xoola bëri na artistes yu mag yoo gis ñuy wayandoog Wally Seck tey di diwoog moom. Wally yéeg na seen plateau ñu wàcce ko.
Dëgg la.
Wally muñ ko dem di liggéey. Wally bi mu commencé fii ci Sénégal amul kenn ku ne booy bii day dem. Koo dégg mu naan ko moo kii de du roy papaam xamul dara.
Papaam dafa koy forcer.
Waaw, ba pare tuddee ko dóorkat, naan day dóor, day kii, day kaa, day dóor ba mujj gi yow mu dóor sa xol bi ba bu ci dugalee musique mu neex la.
Coon daf ñu koy forcer.
Ramdaan joxuñu ko Wally Seck ba di ba nit di ko bàyyee. Damay wax dëgg rek, Thione Seck joxu ko ko. Xoola ñoom sax ñoo ko bañ ba tàqale ne Faramareen 1, Faramareen 2. Lan moo indi Faramareen 2? Ba pare Wally Seck bu doon sax ndeysaan dafa ñëw di way seen way yi ñoom sax mun nañ ko coller motif, parce que Bob Marley ba mu génnee àdduna bàyyi woon na coow lu bari, parce que Bob dafa génn àdduna ba pare ndekete way yi ku si nekk ci orchestre bi am na way woo xam ni yaa ko moomoon jox ko Bob comme moo gën a neex baat. Mais kan Wally Seck ay way boppam lay way. Ñun ñii nga xam ne dañuy dund Thione Seck de léeg-léeg bu ñu laalalee Thione daf ñuy neex.
Ay frère Thione Seck sax di reprendre ay woyu Thione Seck doo gis sax.
Waay waay, Wally Seck way yi muy way moo ko moom.
Di foowee ay
Waaw, Wally Seck way yi muy way moo ko moom. Et puis Wally Seck bu amul woon tey, xoola nit ki boo ko bëggee jàpp, est-ce que xam nga fan nga koy jàppe? Xoola damay gis ni ngóone mii taxaw sama kanam, bu ma jékki-jékki woon gisuma ngóone, taabal ji nan lay mel? La xoola maa ngi lay gis nga may gis, wa ngay wax may wax sax yaa ngi may jëriñ. Waxal rek, man du ma wax dañoo seq dara wala sequñu dara, mais Wally Seck moom amul kenn ku mën a taxaw ci Sénégal gii ne yaa ko jox Ramdaan. Boo ma tey jii man mii boo ma doon bàyyee ak dara day fekk nga jox ma ko. Am na wala amul? Joxoo ma ko, bëgg ma koo bàyyee, mais loo may bàyyee? Waxal rek lan nga may bàyyee? Yaa ngi dégg? Man su ma sañoon ñoom noonu ñu àndee dañuy ànd nekk benn, parce que ànd xale kese baaxul, àndi mag kese baaxul, ànd xale bu ànd ak i mag tamit dafa baax. Yaa ngi dégg? Ba pare coow lii nii, yaa ngi dégg, dafa xaw a bari. Est-ce que Wally Seck sax moom bu tëddee dina nelaw quoi? Wax dëgg comme ça non. Wally damay gis léeg-léeg nit dem fële xas ko saaga ko, bu subaa nga ñëw mu may la oto ndeysaan teral la. Yaa ngi dégg? Ba pare moom mii su ma ko doon digal benn borom xam-xam bu mag nee na magasin yi gën yiy denc li gën a bon ci àddina, xam nga mooy ban? Mu ne waaw, mu ne tontu. Tontu mooy ubbi caab, mooy ubbi magasin mbon. Yaa ngi dégg? Te boobu ba léegi buñ ko waxee moom gisagoo mu génn tontu kenn.
Alors Jimbori, li ma la ci yokkal rek mooy Ahmed dafa expliquer ne concert bi amoon Kër Massar, li ko gën a metti mooy concert bi amoon Kër Massar, nee na Wally daf ko doon gaaruwaale te waaw, ba pare nee na Kër Massar fi concert bi doon am ak këram moom fi yaayam dëkk tout près la. Donc yaayam moo ko woo pour di ko wax ne ko vraiment affaire bi daf ko naqarlu. C'est-à-dire que le problème devient quand même encore plus sérieux. Wax dëgg Yàlla.
Bamba.
Waaw.
Bamba.
Du lu doy waar. Donc loolu moo metti Ahmed, lu moo ko jooyloo quand même bi mu woowee téléphone Padros, loolu moo ko jooyloo ba mu ne bàyyi na Wally ak Ramdan.
Bamba. Bamba, Bamba, Vraiment yow mii sax bu yàggee ma yedd la.
Yedd ma garaawul.
Xam nga lan laa lay yedde? Xoola wax boo wax wax ak nit. Mais na nga wax bu ñu xoola fii ba suba su ma neexoon wax bu ma wax Ngoone gis ci boppam. Mais est-ce que xam nga lan moo tax li may wax nii Ngoone du ci gis boppam? Ngoone tamit li may wax du ci gis boppam parce que Ngoone dafa jëlul wax ji moom ko. Wax fu ñu ko waxee boo ko jëlee bu la neexee nga moom ko. Waxal rek.
D'accord.
Mais wax ji bu ko moom rek yow. Man kay xoola sëñ Moustapha Sy day wax wax bu am solo, nee na làkk boo déggut buñ la ci jëwee ngay xeex dof nga. Am na wala amut? Ngoone amoo tur, amoo sant.
Waaw.
Ok.
Mais Ngoone kooku di way way bi naan yow laay waxal, xaw ma ni woon man ngay waxal. Ki am na ku ci rëkk way waxal rek.
Doy na waar de.
Xoola Bamba, même arxuraan buñ ko jàngee ci mbooloo, il faut am ku ne bu kooku muusul danaan imaam bi man lay gaaruwaale. Man léeg-léeg damay def fii émission ma wax la ko duma la ko nëbb, dem suñ sama kër sama jabar naan man ngay gaaruwaale. Wallaahi te man waxuma waxam sax, waxal rek.
Nga émission ba pare.
Ah ba pare àdduna
Dangaa doy waar de, leer na ma ko ci tooñee rek.
àdduna juróom-ñaar ah dañ ni xam nga mbër fëreer mooy lan? Daanu mbër fëreer
Mooy lan?
mooy lu waay wax nga ne man ngay waxal. Xoola soo xas am xel yooyu di segg yooyu rek foo toll da ngay am problème. Gis nga tey Seydina Muhammad mi nga xam ni moom mooy moo ñu jiite ñoom Serigne Touba affaire yépp, xoola li leen may dayoo maqaama gi ñu yor mooy tànkam lu ay wax.
C'est que tamit lépp ñun journalistes yi parce que dañoo xëy concert Wally Seck bi, Wally parti boobu mu doon wax, parti boobu mu doon way naan bul ñàkk ba saalit nangam nangam ñu ci bari.
Mais non, nee na léeg-léeg nit bokk ci yow ba yaakaar ni su bàyyee affaire bi du dem, mais fekk boobu mi ngi nax boppam, Yàlla la.
Wally wax na loolu aussi.
Waa da loolu la wax. Dama ne olof sax daf koy léebu, dafa ne léeg-léeg nit nga ab nga yore saw teg nit abal law fas, nga dem ba naagu borom fas bi nangu fasam nga yanu saw teg.
Ñun dañoo xëy sur
Xam nga mooy lan?
journaliste yëpp di titre.
Xoola mun naa ñëw si yow tey nga may dimbale Ngoone, ma dem ba gis sama bopp. Waa Ngoone yow nit kese nga, amoo droit bu fekkante ne danga may jox te doo ci dégg jaajëf, doo ci dégg lu la neex nga téye ko. Te xam naa ni ah man daal man ni ma xamee Waly Seck kii defu ko lu jar li ko ñeneen ñi def. Am na ñu xam ni dañoo dem di ko waxal lu ñaaw dellu si mu teral leen. Waxal rek.
Wax ji rëy na de, dem ba naan Yàlla nañu Yàlla atte quand même vraiment Ahmed tey mer na.
Jukkoy yonet la làmboo rek.
Man maa ngi woo waa lii quand même na ci kilifa yi Ramadaan yi jóg jimboor yi parce que wax dëgg Yàlla la paix dafa war a amaat nag.
Mais jukkoy waalam daal luñ ciy jógee dañu waxante dëgg. Doomu mbër jàngil bëri lañ wax, yàgg-yàgg des na la ñam. Doomu musicien, doomu woykat jàngil way, yàgg-yàgg yaay doonu sa baay. Te doonu sa baay, doon sa baay, munoo doonu sa baay bëgg a doonu baayu jàmbur. Du dëgg. Yàgg baayam da nga doon ànd, lan moo leen boole woon? Way contrat moo leen boole woon. Ki fa nekkoon nekkatu fi. Ki nga xam ne moom mooy doomam moom la fi ba, munoo composé ak moom, munoo dem ak moom ndax lan? Bokku leen i jikko, bokku leen dimension de vie. Sa jikko ak sa jikko ànd ak jikkoom àndul. Te baayam moom orchestre bi mu doon orchestre bi ci baayam, baayam génn àdduna bàyyi ko fi muy leader bi di doxal. Te yow Yàlla def na ne yéen ñaar mënu leen ànd, waaye nga la demal na dem. Bu demee Yàlla na ko Yàlla may beneen wërsëg bu dul loolu. Moom lan la doon def ci fecc mi, ci kii bi, ci orchestre bi da doon fecc, fecckat la. Ñaata fecckat dafa ne? Bari nañu. Moom Thione Seck la xam, Thione Seck la miin, moom la seen wërsëg ànd. Gis nga nit ki dafa am ñoo xam ne ne Yàlla moo koy def, seeni biddiw àndul, seeni wërsëg àndul, seen dara àndul. Da ngay gis pareen saa ñu naan man maag diw suñu rab ñoo àndul, parfois day am. Du yow yaa dul, moom moo dul ànd ak wàll ji, mais xëy na seeni rawaan ñoo àndul. Kon ko nag dafa dem ba nga xam ne ñoom ñaari seeni rawaan àndul. Ahmed li ñu koy ñaanal mooy na ko Yàlla may yoonu jàmm ak saa, Yàlla defal ko xéwal mu xool leneen lu mu def.
Ay waay.
Comme que moom Yàlla def na mënut a dégloo ak Wally.
Ngoné, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Davida moom suñu naataango la mais sans limite la nekk nag. Ah yow, tu as suivi en direct, man maa ngi woon ci émission bi, tu as suivi en direct la conversation entre Padros ak Ameth Thiou. Qu'en est-il exactement?
En fait DJ, maa ngi leen di nuyu aussi, di nuyu plateau bi, grand Jimbori yi. Di nuyu aussi Sista Ngoné, ni ko wax namm nañ ko bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Et en fait, comme ni ñu ko waxee, nit maanaam bu fekkee ni dañuy waxtaan rek, maanaam précision yi day baax, ñun ku ci nekk it ku ko suivre à la lettre mu jëm ko wax également nu mu nekkee. Te it comme ni ñu ko waxee, Feeling Dakar nekk na site bi ñëpp di suivre ndax ci qualité contenu bi nga xamante ne aussi gis nañ ñu koy doxal.
Mais j'ai suivi tout à l'heure Padros muy bi interview déjà ki nga xamante ne mooy Ameth Thiou. D'ailleurs ñun ñëpp xamoon nañu que ni Ameth Thiou waroon na am benn conférence de presse bu mu waroon jàkkaarloo ak askan bi.
Waaw.
Mais du coup dafa am benn tukki boo xamante ne daf ko bett moom, bu urgent la foofu ca Suisse.
Ok.
D'ailleurs bi muy wax, mi ngi expliqué ne mi ngi ànd ak waa kër ki nga xamante ne moo di Macky Sall.
Ok.
Ba am ñoom ci citeel ci ñu mu war a àndal ci li mel.
Ok.
Mais pour fàttali aussi, ci plateau bi nga xamante ni fa la Padros nekkoon, amoon na ki nga xamante ni icône la, muy suñu yaay Soda.
Soda Mama.
Mi nga xam noonu du Soda Mama, Soda mi nga xamante ni ñëpp xamee nañ ko ci Thione Seck.
Ok, Soda Bousso.
Kon kooku Bousso, voilà, kon kooku ñëpp xam nañ ko ci.
Ok.
Te bi muy wax it ci commencement am, rappelé leen nit ñi ba yóbbu leen ci at bi nga xamante ni la def biir Ramadan, muy 20 at di 20 ans. Waaye laataa muy tàmbali mbir mi sax, woo na ci ñi nga xamante ni ñoo jàpp ci carrière am ci Thione Seck foofu mu nekkoon. Ñenn ñi ñu ngi dund, ñeneen ñi décédé nañ. Waaye lam ca wax ci résumé rek la, dafa ne cité na ñi nga xamante ni mooy doomu Thione Seck yi. Waaye ca ñi mu cité, bi mu ci commencé moom ba ñëw ca suuf, da cee tëb ki nga xamante ni moo di Wally Seck.
Da koo tëb.
Da ko tëb.
Ok.
Ne ñi nga xamante ne la cité di ay doomu Thione Seck, ñii daal la xamante ni du leen mës a bàyyi.
Ok.
Padros daal di koy relancer ne ko kat li tax tuddoo ci Wally, mu ne moom waxul ak kooku, bañ na ko ba sax pratiquement du tudd turam, day naa waxuma ak kooku.
Ok.
Ndax nit ku ci nekk ca garab ga nga nekk ba làngoog moom ba nduroog moom, keneen ka bugg a taxaw naan la yaa garab gi yéen a nduroog, fumiste la. Ndax Ameth Thiou, je pense bel et bien kenn du ko wax kan mooy Thione Seck, ndax wax na fi ko Thione jëlee, wax na fi ko Thione Seck teg. Waaye tamit bu ñëwee ci wàlliyaan bi ba doomam tey jii ñëw dabu, loolu la ñuy ñaan, mooy li Jimbori doon wax sànq.
Lan la wax Davida ci affaire Kër Massar bi?
Waaw, ci Kër Massar bi foofu nga xamante ni fa la Wally doon defee concert am bi. Ku ne xam na ni Ameth Thiou pratiquement waajuram yi ñi ngi foofu. Nee na dafa toog ba ci yàgg ci concert bi, Wally yëkkati micro bi di wax di gaaral. Ameth Thiou daal di ne comme ñoom ay géwal lañ, ndax wax joo xamante ni dafay dem bay tàmbali, xam nañ jeexatal bi. Ci la ko yaay ji ne ko yow de am naa lu ma metti, ndax diw mi nga xamante ni yàgg baayam lu nekk ngàcc ngaalaama def ngeen ko. Doomam de par manque de reconnaissance mi ngi lay gaaral. Ameth Thiou nee na tontu na yaayam ne ko kat sax ah yaay de kooku waxut sax ak man, mënu ko déet Ameth, ñun ay géwal lañ. Ameth nag nee na loolu bokk na ci lu ko gën a heurté. Bokk na également ci li nga xamante ni mu ngi ko doon teg biir Ramadan, ndaxte comme ni ñuy wax buur aayul dag yaa aay, donte Wally doomu Thione Seck la, waaye Wally bu ñu fàttali ni que it am na ñeneen ñu ma àndal, ndax maa ngi ko dégg sànq Jimbori mi ngi koy wax, nee na fu nga xamante ni ay xale rek ñoo ca nekk te gisuñu ca mag, jotaay boobu jar na ñu ciy tiit.
D'accord.
Te quel que soit alpha, Wally lu mu mën a mel war naa jël bëtam teg ko ci Ameth Thiou ngir baayam.
Léegi Ameth, Davida. Ameth ci loolu ci la waxee ne moom bàyyi na Wally ak Ramdan quoi.
Waaw, moom nee na li nga xamante ni mooy contrat am ak waa Ramdan rompre na ko.
Rompre na ko.
Ndax li ko metti biir Ramdan dafa bari, te ay def-def yu bari moom laal na ko ci, te moom xam na ki ko def. Moo taxit nee na mi ngi du ko yàqal dara, ndax mi ngi dem Suisse nii, te bu ñëwee dina continuer ay tournéem fii ci Sénégal gi.
Liggéey liggéeyu boppam daal.
Waaw, liggéey liggéeyu boppam, mais daal lu takk ci waa Ramdan teggi na ba doon nombal tànk mun a tekki na ko. Waaye tamit cité ci ay doomu Thione Seck ba ci Ahmed Seck ba ci ñoom moom yi ba ci ñoom ñoo ñëpp, waaye te Wally sax tuddul turam, ndax dafa ne kooku ñun kii ne ko ñuy waa ak Wally, mu ne ko déedéet, tudduma kooku, man ñi ma tudd ci doomu Thione Seck man ñooñu laa waxal. Je pense bel et bien comme ni ngay wax, les choses deviennent graves. Te tey Ahmed def na ci benn précision bu am solo. Nee na wax ji ku ciy wax te xamuloo ci la nga koy wax ba wax ci wax ju ci ëpp, Ahmed nee na baal na la ci xol bu sedd.
Ba pare jeexale ne yàlla nañu yàlla àtte.
Ba pare teg ci nag ne moom moomu mi ngi ñaan bu fekkee ni li mu liggéey li papam yëpp nekk ci woon dara loo xamante ni ay naxasaalele ak ay tricherie wala ay njuuj njaaj, mi ngi koy naan fii ak déwén yàlla na leen yàlla àtte. Kon ce qui veut dire que ni Ahmed sës na, ndax ci biir wax ji Padros mi ngi koy wax naan ko dafa mel ne fa ngay nekk noonu yaa ngi koy tuur ay xéwal, mu ne la mu namoon wax mënul woon sax def ko suuf si conférence de presse jàkkaarloog nit ñi, ndax am na gàcce sax la mu naroon wax yebbi ko, mënul ko woon wax sax si conférence de presse.
Merci beaucoup Davida, gërëm nañu la frère, merci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ayca, donc mi ngi noonu, ah, c'était juste ay éclaircissement. Moom suñu naataango la, nekkul sax Feeling Dakar mi sans limite, waaye.
Mu ne ko yëf yi benn la. Donc moom moo déglu conversation bi en direct, vu que ñun ñu ngi woon ci plateau bi. Jimbori, am nga looy dolli?
Waaw, mais xam nga man.
Lii garaaw na de, Jimbori.
Bamba, lii garaawul.
Garaawul? Yow dara garaawul ci yow.
Non, xaar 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 ma wax la, xaar ma wax la. Xam nga tey man dama mal placé pour wax si Wally. Du dëgg. Parce que xam nga nit ñi dañuy jaawale nit ki comme mu nekk nii sa xarit ak liggéey. Man sama liggéey bi kenn du sama xarit. Parce que danga may gis léeg-léeg Wally bu juumee damay ñëw fii ne la Wally juum na. Am na wala amul? Du dëgg. Ma ne man day man damay wax rek te Yàlla tax di wax ngir nangam nangam. Yaa ngi dégg, ñun ñëpp xarit lañ, mais bu guddi jotee ku nekk tëdd sa néeg. Bamba. Waxa rek. Tey jii xoola, kenn ku si nekk am na noo juddoo, am na ku la jur, am na ku la yar. Bokkuñu nuñ ñu yaree. Bokkuñu nu ñuy wutee bu ñu amee xaalis ba pare, bokkuñu fu ñu koy dugal. Du dëgg. Mais kenn ku si nekk boo yàggee ci dara, yàgg ci dara, yaa ngi dégg. Tey ngóone ah léegi yow est-ce que loolu nga yàgg waroo ci doon king?
Vraiment.
Waxa rek. Man de sama liggéey bii may liggéey, nit du ñëw si côté bi may liggéey ñëw gën ma cee foor, mën ma cee nax ba dem ba may am lu ma naqari ci yow. Naqar xam nga fan la yam? Bis bi nga xamee ne yow ba parce que àddina benn naqar rek moo am, Yàlla nañ si Yàlla musal, mooy jël sa yaay def ci suuf. Mais àddina amul luy naqari nit ba mu koy naqari ba mu koy sànni ci nit di génnee xol. Non, non, loolu dañ koy jàppe leneen. Du dëgg. Léegi ma wax la benn affaire. Man de man su ma toogoon ba naan nit ki Yàlla na ma Yàlla àtteeg moom bu dee li ma liggéeyal baayam, li ma liggéeyal lii, li ma liggéeyal laa. Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu demb. Gis nga tey kaay ma wax la dara, benn affaire laa bu ko Wally defoon ma dal ci kawam. Xam nga mooy lan? Ay ñoom njool sikki mag, am na beneen waa ji fecc ci plateau bi nga yàgg a feccal coon, nu mu tudd?
Alaaji Mbay.
Alaaji Mbay. Ñooñu ñëpp bu ñu dajaloo woon wax benn wax bi moom, kooku moom Wally dañ koy taaj ne ko Wally kaay. Yaa ngi dégg? Mais tey boo nee diw mii dama am lu ma naqari ci moom te munoo ñoo wax lu la naqari. Ñu xoola ngóone ñu dem ba mujj ci daf may gaaruwaale. Ngóone yow tamit loolu waxu jigéen la, yow tamit nag. Kii sànq moo tax ma ne ko léegi ma yedd la. Dafa am wax wax yoo xam ne tey wax jii nii buñ ko doon traité normalement yow kese lañ ko war a laaj, arrêté wax bi.
Kon nañ baal ñu.
Parce que yëfu teesante la, teesante.
Non, mi ngi noonu, dafa am loo xam ne dafa jarul sax.
Yow tamit Man yow laay waxal.
Waaw.
Jimboori man lay gaaruwaat waaye mais ngoone yow tamit waxal rek.
Dëgg Yàlla dafa am Dafa am yenn yoo xam ne dafa rafetul, yenn yooyu dafa jarul sax.
Waxal rek. Ah, waaw. Loolu amul.
Du waxu nit ku mature. Man nit bu ma demee ba nga xam ne moom lan la waroon def, kon ko dem na ba nga xam ne moo Wally ki nga xam ne moom mooy leader bi, moom la fa papaam bàyyi, mën naa ne loolu héritier am la. Parce que tey jii nit ki Wally bi papaam di dund moomu Raam Daan, parce que nit ki doo donn nit ki muy dund. Waaye bi fi papaam jógee bañ ci kaw ñu waxtaane kook ay mbokkam ak ay rakkam, ko Raam Daan moo ko moom. Mooy li ma wax sànq, munoo doon sa kër baay bëgg a doon kër baayu jàmbur. Baayam moom moo la fa indi woon, moo la signé la woon contrat, ngeen di liggéey, dem ngeen ba liggéey ba mënatu leen liggéey. Moom Ameth Thiou bu génnoon di wax, moom conférence de presse la waroon a def. Kon ko dem na ba nga xam ne mënul wax askan bi li nga xam ne moom la joteeg Wally. Kon bu génnee ba war a mën a jàkkaarloog askan bi, conférence de presse la waroon def ne bàyyi naa parce que kat maag Wally xool naa ba xool mënuñoo dem, wala lii moo ma booleeg moom, mu teg ci table ji wala teg ci loxo askan bi li nga xam ne moom la ñu war a wax. Mais génn di junju, yaakaar naa ne junju dañ ne doy na borom xel, mais doyul borom xel, parce que xel yaakaar naa ne dafay màcc di xalaat.
Bamba. Bamba. Bamba.
Mais nit ki loo ko waxul
Voilà, Thione Seck li gën a metti am na loo xam ne du ma ko wax. Thione Seck orchestre lëmm bàyyi nañ Thione kese ak benn piano. Waaw.
Xanaa dañoo daw.
Dawuñu, dañoo bàyyi. Dal na Thione fii, orchestre bi laa wax de.
Ñëpp bàyyi.
Bàyyi. Am na yoo xam ne duma la ko nettali. Yaa ngi dégg? Comprendre nga li ma la wax? Te terewul Raamdaan di Raamdaan. Ana Raamdaan?
Waaw, Raam Daan dafa raam ba
Waa xaar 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 ne may ma tuuti ma ñëw. Ana Raamdaan? Ana ñi bàyyi woon? Ñi ngi fi. Dafa am yoo xam ne mënuma la ko wax.
Man xam naa ci dara.
Yaa ngi dégg? Mais dama ni orchestre lëmm ñoo bàyyi Thione dem seen yoon.
Dem ci beneen waykat.
Bàyyee ko benn waay buy piano, waa ji maa ngi koy séen ci Wally sax.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Kon ana Raamdaan? Raamdaan gu njëkk ga anamu?
Ñu noonu de.
Bu dee coon du coon mooy Raamdaan, du dëgg. Lu tax orchestre bi yëpp bàyyi Raamdaan di am?
Kon Coon moo doon Raamdaan. Léegi fii Raamdaan, kan mooy Raamdaan? Kan?
Yéeme na.
Ah, am na benn orchestre bu nekk fii, du ma tudd tur. Benn naar moo ko moomoon. Naar bi xëy, yaayam feebar, mu ne day ñibbi. Bi mu ñibbee, mu dajale orchestre boobu yépp, ne leen kenn ku nekk li mu doon liggéeyee may naa leen ko. Ka musicien ba ca gën a mag, micro ba la am.
Ndeysaan.
Waaw, te léegi ba gub commandement mujj gi orchestre bu mag la de, dañ daan dóor di séddoo ci stade yi. Waaw, léegi dama ni mais ñooñu ñëpp bu ñu mosaan a dajaloo, ki nga xam ni xoola micro kese la ci am, bugguma tudd turam, micro, mais borom micro bi bu ñëwul way du am. Wax dëgg Yàlla, Coon ñun dañ ko ñaanal Yàlla fa mu tëdd, Yàlla na suuf oyof ci kawam. Man Coon Seck moom laay déglu ba léegi, damay déglu Waly Seck de, mais musique bi may gën a consommer Coon Seck la. Yaa ngi dégg? Mais Waly Seck nag lëf la, dara la de. Waxal rek.
Jërëjëf.
Yéeme na.
Jimbori.
Dara la de. Fi mu jëlee affaire bi ak fii mu ko indi, ñun xam nañ musique Coon, moom lañ màggaalee, nekk fans di si sonn. Temps boobu fans da nga siy sonn sax te doo dem seeti ki ngay bëgg. Mais dama ni musique bi am na fu mu ko teg, te Sénégalais yii nii di dox, defe naa bu ñu doxee xoola doxuñu ba booy bi fu mu tëggee mu riir mi mel ni tulleeg màlle. Yaa ngi dégg? Xoola am na xoola taal bi Yàlla taal. Est-ce que lu tax dégg nga olof naan la taal bi Yàlla taal sànni ca mat a gën fay ko? Xam nga lu tax yi olof di la wax loolu? Ñun ñii ñëpp bu ñu àndaloo woon Feeling Dakar, téléspectateur Feeling Dakar yëpp naan Bamba Junior, Bamba Junior, ñun ñëpp ñu xëy bëgg a song Bamba Junior. Xoola Feeling Dakar, xam nga Feeling Dakar télé la. Feeling Dakar moo naan ñu kaas jël oto dem kër Bamba toog fa. Yaa ngi may comprendre wala comprendre loolu?
Dëgg la, comprendre na ba.
Waaw, parce que Bamba jox nañ ko bopp. Xoola yow, jox ko bopp mooy sànni ci mat.
Jërëjëf.
Yaa ngi dégg? Man bu ma sañoon ñoom dañuy nekk ci jàmm, nekk ci salaam. Wax dëgg Yàlla, parce que bee paase, xaaral ma wax la, bee paase wax naa si ñu bëri woo ma ne ma dinañ la pelant, dinañ la lii, dinañ la laa.
Man daal pour man.
Yaa ngi dégg? Dégg naa ko ci. Yaa ngi dégg?
Pelan.
Man waaw, wax naa ci ñu mag ñu bëri sës si problème bi, woo ma ay téléphone, laajal sama jabar. Keroog sax sama jabar dafa ne ma liggéey bi ngay liggéey nii, est-ce que jar na ko? Ñaata appel laa jot, nit di mer, nit naan ma waaw ni nga waxee mooy bi ma doon wax keroog, te loolu dama doon wax rek. Wallahi sama jabar laa wax, dafa toog mu ne ma liggéey man léeg-léeg boo demee xëy pour man bala ngaa wàcc xoola dee nga wala yóbbu nañ la police. Lii nii est-ce que doo xool leneen? Te man damay analyser rek. Mais man tay ji yow bu ma la waxee dëgg nga bëgg maa yóbbu police, du xoola kon yow ka nga sa waa ja la gën a jege. Yaa ngi dégg? Sa waa ja la gën a jege doo jubóog moom. Raamdaan xoola bu jaaree yoon dëgg dëgg dëgg, wax war te génn ci biti. Dégg déggoo maa wax la, xoola ñoom Amady dund nañ ci Coon, orchestre lëmm dem bàyyi Coon, du ma tudd tur, bàyyi fa mennum piano waajooju dëkk HLM.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Dama koy gis ci Waali, mais xool Coon ne fa moom kese, loolu duma la ko nettali.
Xam naa histoire bi.
Mais kon léegi ñoom ndax waruñu woon ñam loolu ci Coon? Lu ñëwati jàmm la, lu ñëwati jàmm la.
Ayca.
Yaa ngi dégg?
Ngoone, bu fekkee amoo loo ci ajouté, émission
Non, baax
Mu yéen.
bi jeex na.
na kay. Man kay loolu laa koy digal la, bu demoon ba nga xam ne ay nit bu ñuy ànd ba mënatuñu ànd, di génn naan kontaan naa ci moom wala kontaanuma ci moom, moo rafetul sax. Ak détails yi ni ko Jimbori waxee, dafa am loo xam ne dafa rafetul. Ay waxu gaaruwaale gaaruwaale na ma fi nit ki, li nga xool ci moom rek moom ngay gis, te kii cherche trouve nag, boo ko cherché rek da ngay gis. Parce que déggaloon te papaam la doon jëflanteel, papaam la doon àndal, moo Wally mën naa ne seeni rawaan àndul.
Waaw,
Kon c'est mieux que ñu séparé wu, jeex na, amul coow.
xoola ma wax la dara Bamba, est-ce que xam nga Waly Seck mooy ko xam ne tëwul? Waly tëwul. Waly nit la ko xam ne ba léegi mi ngi nàmp. Xam nga loolu? Loo wax mu wan la yaayam, boo waxee mu wan la yaayam, boo waxee sax mu jooy ci na jooy. Est-ce que yow boo amee lu la naqari ci Waly, mais Waly est-ce que kon daal Waly Seck man ni ma ko jàppee nii amul kilifa daal. Boo amee lu la naqari tey ci xale boo xam ne sa kanam la màggee, yaayam ni jonn di dund. Xoola bu doon man la, su ma ñëwee ci yéen dama naan leen def na ma lu ma naqari, wax naa ko yaayam, yaayam ne ma lii.
Mais Waly nee na mooy ruuba de, coow li coow li man maay ruuba.
Non, xoola loolu way la, ku nekk wax na ko. Xoola loolu coow li coow li maanaam maay ruube, maay ruube, c'est-à-dire maay ruube, c'est-à-dire su fekkante ni bëgg nga ko ruube wu la, mais bu dee da nga ko bëggul rek mi ngi lay ruube moom. Mais dama ne boo amee lu la naqari waaxu ba ci cinne. Waly Seck mii dafa tëj cinne, am na wala amul? Ba pare Waly Seck boo ko mënee taxaw côté boo xam ni Bu la defee dara nga war koo bàyyeeg Yàlla, bala nga koo bàyyeeg Yàlla doo ko dem bàyyeekook cinne. Waxal man bu ma tooñoon te mu jege ma, damay waaxu ba ci cinne ne ko cinne yee kii maag baayam la woon kat, lii la ma def nangam nangam. Cinne ne ko kar yamale ko. Ba pare Wally Seck am na yaay joo xam ne mosoo ko gis ci internet bi muy wax, mosoo koo gis muy dox lu wayadi, mosoo koo gis muy ñàkk fayda, mosoo koo gis fenn. Demal ba ci moom, parce que kenn ku nekk da ngaa am kilifa. Ba pare la fait que nga ni sama yaay nee na ma yow la ñuy gaaruwaale, man tamit sa yaay laa koy wax. Waxal rek, sa yaay laa koy wax. Sa yaay, sama yaay man moo xool ba ni ma ah yow mii kat mi ngi lay diw a ngi lay gaaruwaale. Yaa ngi dégg, man sa yaay laa koy wax. Am na saagakat bu xam ne bis bi ma saagaa man sama yaay moo doon reetaan woo ma ne ma diw de saaga na la, waaye xam naa ne xamu la. Moo tax ma def ci 4 at ci waaj, 4 at laa def ci waaj ba sama xolu yaay sedd.
Luy loolu?
4 at. Adama ba ma saagaa moo tax ma def ci moom 4 ans.
Luy loolu?
Xeex ak moom 4 ans.
4 ans.
Adamo 4 ans, parce que sama yaay na xolam sedd. Yaa ngi dégg, parce que moom damaa pep moom frère am mus na ñëw si man ne ma sama yaay nee na ma nangam nangam, bàyyil mu sedd, ma bàyyi mu sedd. Mais communiqué naa kii nii bala nga kaa def dara wala ngay génn di wax, xoola demal ci yaayam ba pare. Nit ki boo Bamba tey day am foo ma toll, boo waxee rek day rëy. Man am naa kilifa, nit ku amul kilifa amul. Wally Seck mii tëwul ci ne, parce que gisoo ku mu jàpp ci loxo ci ne la lay yóbbu, mu jooy ci ne jooy. Yaa ngi dégg, mais Wally Seck balaa nga koy song di wax ci moom dara, léegi balaa Wally Seck di doon dara, moo kan la woon, moo ci ne jaaga la. Léegi boo ko delloo ci ne jaaga, mu wax la Wally nan la def, nan la démarré, nan la doon joxee doomam dàll, nan la doon joxee doomam tubéy, nan la ko doon dundalee bu musaana ñëw. Non, am na yu bëri duma la ko wax. Yaa ngi dégg, man faraluma fi nii Jean nii Paul. Yaa ngi dégg, mais wax laay traité, man wax laay traité. Mais daal wax dëgg Yàlla, sama yaay daal bu ma ne woon ngóone mii dalay gaaruwaale, yaa ngi dégg, damay dem ba yaayu ngóone kalaame. Léeg-léeg émission day am.